Waaye mënul ñàkk kon nit ki am guide spirituel. Ñu ne tasawuf day moom itam liy dal xam-xam yépp dal na ko, dañuy xam-xam yi yii dañoo ñor xam, yii ñor te xamuñu, yii xam te jotaguñu ñor. Ñu ne tasawuf dafa ñor waaye xam na, ñor ak xam nan la demee. Ñu ne xam-xam bi ñor te xamul mooy xam-xamu xadis, maanaam topp nañu nañ koy sellale, nañuy dindee li ci bokkul ak li wóoradi, waaye liggéey biñ ci liggéey àgg na foo xam ne mën na jëriñ ñëpp ba dara manqué tul, waaye àgguñu ci foo xam ne dootu jëriñ dara. Li nga xam ne noonu lañ àgg ci xam-xamu naxwu, di ko topp di ko topp ba li ci amoon njëriñ mu jeex, ñu topp di ko topp rek ngir topp bànneex ak passionné passion ba indi ci yoo xam ne amul njëriñ te day sonal nit ki ci di ko jàng. Naka noonu alxuraan ni ko fi mag ñi daan jànge, di indi ay waññi ay boole, mujj ñuy laawaan di kii yooyu di taaxuraan. Xam nga yooyu mooy xam-xam bu ñor ba xëm ba yàqu. Am xam-xam yoo xam ne ñor na te xamuñu, ak xam-xam yu xëm te ñorul, xam-xam bu ñorul te xëm, xam-xamu aro masalan. Dana ñu ne xam-xamu tasawuf nag ñor na ba xëm. Lu tax? Ñu ne dafa cee am yu bari yu ci dugal yoo xam ne bokku ci. Ndax évidemment bu ñu seetee maanaam mystique, mboolem diine ju ne am na côté mystique, maanaam partie bi nga ci xam ne dafa concerné directement suñu borom tabaraka wa taala, nga xam ne ak yëg lay doon ci nit ki, yëg bu muy yëg nga xam ne du ko mën a misaal ci kii, du ko ko mën a sotti ni mu ko yëgee moom, du ko ko mën a waxit ba mu xam ko. Ñun nag loolu nag dañ ciy dugg ba am ci ñoo xam ne dañoo xaabaabal, am ñenn ñoo ci xam ne dañ cee yokk yeneen ñu ci bokkul. Ñu ne kon nag xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy indi li am njariñ rek te yokku ci lu ci bokkul, topp ñu koy ba mu àgg foo xam ne amatul njariñ, mooy li ñu tuddee le soufisme sunnite, maanaam tasawuf bu sunna. Ñu ne nag kon tasawufu sunna moom nan lay mel ak fu mu jógee ak nu mu wuuteeg yeneen tasawuf yi. Xam ngeen tasawuf li mu doon, tasawuf moo di doomu aadama bi li nekk ci moom tey bokk ak malaayika yi di leeru Yàlla ànd ak roox gi, yëg gi mu yëg adduna di ko dund daf ko koy lëndëmalal ba du ko yëg nañ ko war a yëgee. Ñu ngi la tëralal nag maanaam ay so di ay xeeti entraînement yoo xam ne da nga koy def ba li nga xam ne moo leen mooy lëndëmal sa bëtu xol dañ na, ngay jàlloo kéemaani Yàlla yi di xam di dem bay mën a def ak dindi, ndax leeru Yàlla dugg na la ak yërmande Yàlla ak kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. Kon nit ki loolu nga xam ne ñàgg boobu mu war a ñàggi ba war a àgg foofu, te bu fekkente ne dafa jaar ci sunna muy tawxid, mooy tasawuf boo xam ne tasawuf sunna la. Xam nga tasawuf lu jiitu Imaam Ghazali, fuqaha yi moom dañ ko dindi woon sànni ne bokkul ci lislaam. C'est Ghazali qui a donné le droit de cité au soufisme. Moom moo tax ñu nangu tasawuf ba xam ne dëgg-dëgg ci l'islam la jógee. Principe am yëpp bu ngeen seetee masal ci daal maa ko am tasawuf fardu ayni dana Ghazali bi arkaan wa na'rif minha sab'a sumtan wa ju'an wa ijtinaban bid'a wa tawbatan wa sahran wa uzla thumma istiqamatan fa ni'mal xusla wa zaada sayxuna daal saamina taqul ila zahiru batina. Da ngay gis moom juróom-ñaari principe yooyu yëpp benn bu ci nekk génn na ci alxuraan, génn ci sunna. Ñu ne nag tasawuf sunna nag mooy tasawuf boobu. Ñu ne nag lan mooy mandarga yi nga xam ne mënu ko xamal? Ñu ne nit ki day takk ba waaye dégg ci alxuraan ak xadis, te tasawuf lu ci ñëw rek ci alxuraan la génne ak xadis. Xam ngeen ne alxuraan lu xóot la, lu naqaree xam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn xaraf ci arafi alxuraan yu am na biir am biti, biir boobu amati biir ba muy juróom-ñaari biir. Nga xam ne kon alxuraan ngir dégg ko lu xóot la, lu doy waar la. Mais tasawuf ci lañ ko jëlee l'attachement au livre saint et à la tradition prophétique, l'abandon des passions. Man mën nga dem, mën nga kii après ma reposé ko, boo jëlee ma reprendre, parce que xam nga lii dafa xaw a wuute lii ñu wax. Kon ahlu tasawuf kenn mënu leen a, ndax amul dara lu ñu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jaare woon ci adduna, ndax tasawuf daf cee nekk li nga xam ne grammaire arabe yu njëkk yi, grammaire dañ ko sos. Arabe yu njëkk yi xamuñu woon luy grammaire. Imrul Xays boo ko laajee luy fi'al, luy faa'il, luy wasaf, luy sifatul musabba, sifatul mushabba, loo ci laaj du ko xam. Waaye nag maanaam nature la, ndax langam la, noonu la koy làkk te du yàq. Yow mi nga xam nag langue bi du sa langue, ñu Tëral nomenclature, maanaam tëral terminologie ak ay sàkkal ay tur yoo xam ne ñoo ko sos pour nga di si jaaree ngir nga mën a xam noonu la tasawuf demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mutasawif la woon, saxaaba yëpp mutasawif la ñu woon. Waaye nag bi ñu ko bëggee jàngal koo xam ne fekkul woon jamono saxaaba yi, bokkul woon te ñoom, du woon arab, faaw ñu sos ay tur, lenn lu nekk ñu wutal ko tur, tuddee ko nii, di la ko xamal nañ koy defee, fi muy jaar, lu ci nekk la koy waral. Tur yooyu nag mooy li bees, mënul ñàkk ndax ñu xam ko. Loolu bu ko defee ñi xamul nag lan mooy cosaanu tasawuf, ñu daal di ne tasawuf dafa sosu, dafa sosu, waaye tasawuf sosuwul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mutasawif la woon, ndax amul benn ci principe bi tasawuf yi boo xam ne du yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan jëfe, saxaaba yi di ko jëfe, mu xam ne ko. Le rejet des facilités et des interprétations tendancieuses illégitimes. Tasawuf bokk na ci bul topp yu yomb yi. Sharia maye na nangam ci ko lot yooyu, ñu doyee di ñi amul kàttan, ñi seen ngëm ñuul, ñoom lañ ko may. Waaye yi nga xam da nga bëgg a dem ci Yàlla moom, bul topp yooyu mukk, na nga ko bàyyi. Loolu bokk na ci charte tasawuf. Jullit bi dafa ne nun day tasawuf Yàlla xamal nañu ko, waaye déggewuñ ko ci ne nee ñu diw nee na, diw nee na, diw nee na. Ci mënu Yàlla joxe tasawuf moo di lii metti, muñ ko ngir Yàlla, xam ne Yàlla la ko teg, muñ xiif, muñ mar, fab sa xol aj ko ci malakut, xam ne buñ def yi muñal nga leen ñëpp tooñ, muñal nga. Dañu wax ne ñetti dee bala ngay àgg ci Yàlla da ko dee: dee bu ñuul, dee bu vert, dee bu weex. Niki dee boo xam ne xiif ak mar ak métit da nga koy muñ ba nga xam ne tàmm nga ko ba mën ci muñ loo xam ne kenn nit mënu la muñ genn wàll ak dem. Muñ doye nit ñi doye di la teg la foo xam ne du amul solo, di la mépriser, maanaam di la doye di daal, di la xeeb, yëpp nga muñ ko. Muñ itam ñu di la teg ñaawteef yoo xam ne nekkul ci yow, nga xam ko, xam ne Yàlla xam ne ñaawteef yi nekkul ci yow, nga muñ ko. Ndax su borom daf lay xiit xiital, di la mettital, di la ci ba nga xam ne xel wuute nga ak waa adduna yi, mu soog lay boole ci ñi mu tànn. Nga foo xam ne béréb bu sell, nit ñaa ngi sànce, nit ñaa ngi kii, nga sol ay sagar wala ñu woyof, mën ca dem te doo ko tekki muy dara. Nga mën xiif am, nga gàddu sa saaku mburu, ku la saaga ngay taal te di la pes, nga fab mburu jox ko wala xaalis jox ko wala nga ñaanal ko Yàlla. Yu mel noonu boo seetee Lataa'iful Minan bu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nekk na ki sore ci dee yooyu lu bari, ndax nit ki day dee ba dutu yëg nangam, mooy dee yooyu xam ne ñoom lañu misaale noonu, nit ki balay àgg ci Yàlla faaw mu àgg foofu. Nit ki kenn dana la mën a talaata te du tee du tax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bi ñu demee, bi ñu ko sànnee xeer ba dem bën bi ci Uhud, gas kàmb bu xóot, muur ko ay cari garab, mu daanu ci ba Seydina Ali ak Seydina Zubayr ñoo ko doon xëcc yëkkati, deret ji sottiku, bën bi dama mbaax na weñ mi mu soloon dugg ci jëbi ba sori, nga xam ne pour dindi ko, ki ko njëkkoon dindi bën bi dafa cee des moom itam. Ñu ne ko rëbbal ñi Yàlla alal leen, mu mer ba ku ko gis xam ne mer na, mu ne suñu borom yebal ma, yónni ma ngir rëbbe, daf may yebal ngir ma nekk yërmande yi jaam ñi, innama ana rahmatun muhdaatun. Daal ne suñu borom muñal leen, jéggal leen, dañoo xamul rek. Ahlu tasawuf dañuy roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jéego boobu. Lu mel noonu moo waral Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu di wax naan: lakin afuwtu an jami'i naasi. Faaw da ngay jéggal bindeef yépp li ñu la def lépp ak li ñu la tooñ, mooy dee bu wert boobu la mënul ñàkk wala doo àgg ci Yàlla mukk, incha Allah. Bokk na ci tasawuf li nga xam ne kon noonu la Sidna Junayd radiyallahu anhu wax ne ci loolu lañ jëlee ci muñ googu ak tasawuf googu ak wéet wacc ci nit ñi, def suñu xel ak suñu xol yépp ci Yàlla, di jaamu rek, ba ci lañu jëlee tasawuf. Xam ngeen ne suñu borom ay mbiram lu kéemaane la. Benn wàll yi dafa doon dox di dem ba fekk benn wàll bu toog ci ronu garab, mu gis ci basiraam ne kii war na dund 50 at, war na koo dundaat, te am na maqaam mu muy yóotu moo xam ne 50 at yi dana ko amaat soog cee àgg, te suñu borom dogal na ne dana àgg ci maqaam boobu. Mu dem fa mu jëmoon, bi mu wàññi ko di fekk wàll boobu gaynde rey ko ba di ko lekk. Mu nekk ci moom problème mu doy waar. Mu dem këram, mënul nelaw, mënul xam waa man kii, man gis naa ko ba leer na ma 50 at war na ko dundaat, 50 at yi ci la war a joti maqaama sàngam, te leer na ne dana jot maqaama mi, ma dellu si gaynde gi rey ko ba di ko lekk. Loolu moom mënul am. Li ma ci daal moo ci sama bët moo mënul am, waaye li ma ci sama xol moom yaakaar naa ne mënul randu, mënul randu. Nga xam ne jaaxle na ba jaaxle ba jaaxle, su borom xamal ko ci ilham ne ko wali boobu 50 at yooyu mu waroon liggéey di yóotu maqaam boobu ngir war ca àgg, dana ci sonn coono bu bari, sama yërmande nag moo ko jot, nga xam ne mënu la jot maqaam moomu ci lu dul 50 at yooyu, lu dul gaynde gi fàdd ko lekk ko rek. Bu ko fàddee lekk ko nag dana jot maqaam moomu te du sonn juróom, dana dikk fi man, coonoom dañ, xiifam dañ, ba 50 at yooyu du ko wéyee xiif ak mar ak sonn ak rafle ak jaaxle ak muñ toroxte ak métit ak tiitaange ak njàqare ak xel mu dala bi, yooyu yëpp ma fegal ko ko, waaye nag ci kaw gaynde gi rey ko lekk ko. Waaw, kon ni ko gisee rek, mu ngi woon ci ahlu tasawuf li nga xam ne mooy seen gis-gisu àdduna ak yoonu Yàlla, seen coono li nga xam ne mooy seen itte di lenn muy jëm ci Yàlla. Loolu nag gannaaw seen métier ci lañu dëkk guddeeg bëccëg, di dem ak a dikk, suñu borom di leen ci ubbil ay bunt njariñ, ay bunti xam-xam, ñu di ci àgg ci foo xam ne dañu koy nettali, ku ko xamul du ko mën a gëm. Xam ngeen ne buñ ne lii kaani la wala suukar, ki ko mos ba xam li mu saf mënul wax rek keneen ba mu xam lu mu safe la la saf saf ga demee. Da nga koy mos rek xam ni mu demee, waaye kenn mënu ko wax lu dugg sa bopp. Lu bari ci xaali ahlu tasawuf yi noonu lay demee. Te daf lay wóor ne yow, ni mu la wóor ne lii ngay lekk suukar si am na ci, ak ni mu umpe nit ñi, bu àdduna bépp taxawoon ne la li nga lekk du dëgg, lii ngay wax jaaduwul it, doo am sikki sàkk yow ci ne lii rek moom mooy dëgg, te li nga mos moom xam nga li mu doon. Ni mu la wóor ne fukk gën a bari ñett, ba nga xam ne àdduna bépp buñ dajee woon bëgg a dugg ci sa bopp bi ne fukk gën a bari ñett, buñ la neewoon pour prouver la ko, xeer bi dama koy soppi or, wurus, yet bi dama koy soppi jaan, def ko ci sa kanam it, doo am sikki sàkk mukk ci ne fukk gën a bari ñett. Lii des rek ci sa bopp moo di ne kii fan la jaar ba mën loolu, loolu moo lay jaaxal. Waaye lan tax nag xam ne bakkan ak seytaane suñu borom daf leen a booleeg doomu aadama, ndax lenn lu baax yombul. Suñu borom li mu lépp lu ci daf koy jaay, ndax ñi nga xam ne ca azal dafa nattoon ñu nekk yonent, bu ñëwee ci àddina daañu daj loo xam ne mburu du ko daj ci taal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu daj ci àdduna, bu ko seetee tax ñu bind bindee fii ci ñi ëpp ci ulama yi ni ñu ko waxee ak ni ñu ko gëmee, da ngay defoon ne loolu mënoon na koo bañ a dal, ndax suñu borom ko sooboon mu yónni malaaka wala mu jubal mbindeef yëpp rek te du ci am, waaye yónni benn jëmm, amul ndey, amul baay, amul alal, amul ngóor, doonul dara lu war a tax nit ñi mën ko topp. Muy wéy coono ak njàmbaaram ak gëm Yàllaam ba àdduna bépp walbatiku wacc fi loo xam ne ba ba saali taxaw day gën a yokku. Coono bi mu daj ba àgg ci loolu, moom ñi mu àndaloon, du coono boo xam ne bii nit ku yaafus moo koy def. Du loolu tegtale na ne Yàlla lu mu la may am na lu mu la ca teg. Way nekk lii ci Mauritanie nekk li ne Sëñ Tuubaa nee na radiallahu taala anhu, ñetti nit li ma daj ci ñoom, maanaam ci xeet leen ba suñu borom baal leen dugal leen àjjana, jaam bu mën a matee fekk ma ba ko borom lu ko ci sopp mu jëfe ko. Dana am na ci koo xam ne bi mu jullee fajar julli soo ba noppi walbatiku jëm ci kër ga la yëg ak jógeem fii ci àdduna, wax suñu borom ne ko nga jéggal mbindeef moomu, ne ba sama borom baal ko ba xamal ne ma baal na ko. Nee na bi ma naan wéy di dem, suñu borom la ku may arab, la ku may français, daf ne ma sëng kët laf lay jaar fa mbaaw nag. Maanaam loolu baal nga ma ba ma baal kooku, waaye nag du doon ak neen rek dem, nattu daal laa koy jaaye. Nee na tawat si na ma yaxos sama baaraamu sama xale ni tànk la ma duggee, ma daan foofa ba waxtu wa dellu si ca suba sa soobee ximul ko. Muy doy waar. Xam ngeen lu mel noonu daloon na ko ci gànnaar, te mu doxe ci li wala fi wax ndox suuf mu di jaan. Yooyu coono yëpp du lu ordinaire doomu aadama boo xam ne xam nga ne jaan Yàllaa ko bind ci loole day màtt, dafa soxor, ngay dox mu daje yow màtt la, du loolu rek. Loolu moom leneen la. Lu suñu borom bind, benn muy jaan, benn muy malaaka wala muy leneen, sant ko jëf ju mu war a jëf ci diw sàngam ngir nàngam. Jaam boobu mën na koo bañ a xam, waaye suñu borom xiir na ko ci jëf-jëf ji ci kii. Jëf jooju itam ñuy jëflu ci kooku, kooku am yàqin bu wóor ci ne suñu borom dana ma teg ëllëg Métit woo xam ne buñ ko séddalee woon waa réew mi ñëpp dee, danaa ko supporter ngir jëmmi suñu boroom, ndax lim ca aj nga xam ne bu dul loolu duma ko am. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu nee na peste doon na ñëw ci Misra, suñu borom xamal na ne 1000 nit dana ci dee. Kooku maqaal ma ñaan suñu borom ne ko peste boobu, maanaam métit bi nga xam ne mooy rey junni nit ñooñu, ñu dajale ko teg ma ko. Mu ne ko nangu naa. Ñu daal di fab métit woowu teg ko, mu wéyee métit woowu ba yoonu ndox yol muy jaar ci wetu këram rek xonq coy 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 ndax tar-tar musiba yooyu. Mu nekk ci diggante dund ak dee, du lekk du naan, dem ba mënatu la walbatiku ndax métit woowu. Bi nga xamee ne métit bi dañ na, suñu borom xamal ne ko ñi ci dee woon ñëpp, kenn ku ci nekk bu doonoon waliyu kaamil juddu di liggéeyal Yàlla ba dee, seen tuyaaba jox naa la ko. Dañu nekk li ne am na benn góor bu masoon a ànd ak doomam ñëw ci sëñ bi, Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ndax doom bi dafa koo nett li gént gi, mu ne ko faaw dem ba ci sëñ bi. Ñu agsee, mu ne ko sama doom ji nee na dafa gént àdduna tukki gannaaw suba. Mu ne ko wax na dëgg, ndax gannaaw suba am na musiba mu war a ñëw dal ci réew mi ci nit ñi, man mii maa ko teg ci sama ndodd mii ndax nit ñi bañ a dee. Suufi yu ne yi tànn metit wacc sedd, tànn naqar wacc bànneex, tànn sonn wacc nooflaay, tànn njàqare wacc xel mu dal, di wéyee loolu ngir am ngërëmal Yàlla. Te ku ko ci xam ne liggéey nga ba àgg ci ngërëmal Yàlla, am na ci ñoom yenn ci jëmm yoo xam ne bu ñoom suñu borom fommal yowmal xiyaam, fommal saa, saa du taxaw. Bu ñu nekkoon baalal Iblis sax mu baal ko. Boo seetee xóotu problème Abi Talib nag yi wax na ko ci xaw ma muy demee. Ahlu tasawuf li leen suñu borom teg dañ koo nangu ba teg wala ko ëpp. Benn aani di laaj benn suufi ne ko waaw, 100 dërëm, 200 dërëm ku ko am lan nga war a génne asaka? Mu ne ko su dee ci yéen de nit ordinaire yi 5 dërëm ngay joxe, bu dee noonu nag lépp la ñuy joxe. Mu ne ko waaw, loolu nga wax, ana kuy sa imaam ci loolu, koo ci roy? Mu ne ko Abubakar Siddiq. Bi ñuy waajal jayshul usra, te sallallahu alayhi wa sallam ne waajal leen mbir bi xare bi jayshul usra, te tax ñu tudde ko jayshul usra, maanaam armée ñàkk ak jafe-jafe ak tar-tar, ñuy dem ci réew yu sori, warwaay yi doyul, muy jamonoy tàngaay, doj yi ñuy jaar mën a wàjj nit ba mu ñor, ndox mi matul, lekk matul, dara matul.